Mbokk yi, di leen nuyu bu baax a baax, amati rek mbégte ci ni ngeen di ànd ak ñun saa su nekk ci faits divers yi nga xamante ni dañ leen koy faram-fàcceel ci bis bi. Ñu ñëpp gis nañu xibaar bi nga xamante ni xew na diggante démb ak tey foofee ne ci diwaanu Kër Mbay Fall, ñeel faatub soxna si nga xamante ni mi ngi yokki turu Bintu Gueye. Bintu Gueye nag daal dinay ñàkk bakkanam ci néegu sëyam, waaye tamit nag ci ay circonstances yu nga xamante ni ba tey daal leeragul, waaye tam nag jot nañoo am yenn ci ay xibaar yu nga xamante ni jóge nañu ci ay mbokkam. Bintu Gueye daanaka rek moom bi mu amee doom ak léegi bu matee at ci lay yem, ndaxte ki li ñu yëg moo di maanaam amam doom ji mujj sax par césarienne la ko amee woon, mu nekkoon ay seex, kenn ki dellu waaye keneen ki di ab xale bu jigéen mi ngi dund. Te daanaka sax nee nañ bi mu amee at ak léegi yàggul. Kon kooku maanaam xale la bu nga xamante ni ay atam soriwul. Borom këram itam nag ñoom ñaar ñoom ñoo bokkoon benn dëkk, ndax moom fi muy sëy moom moo fa nekk, borom këram ak ñaari gorom ñu ngi ci kër gi, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi. Ba ci nag bi nga xamante ni daal jiyee bi mu ngi am, moom Bintu Gueye ci xibaar yi ñu jot nee nañu mi ngi doon waxtaan ak benn sëram bu nga xamante ni ñoom ñaar daal ñu ngi doon itam nag waxtaan ci seen benn mbokk bu nga xamante ni daf feebar par rapport ak prise en charge bi ak yooyu daal. Loolu nag dem bandi stress ci seen itam nag famille boobu noonu. Waaye ba tey daal itam nag neen daal Bintu Gueye du benn kàddu wala benn signe bu nga xamante ni wone woon na ni kat moom ak boroom këram dañoo daal di am ay jafe-jafe. Kon loolu mu nekk nag itam nag benn réaction bu nga xamante ni ñu jege Bintu Gueye lool ñoom ñoo ko daal di wax ci situation bi nga xamante ni jamono bi moom moo daal di xew. Bintu Gueye ak boroom këram itam nag ba tey rek ci mbokk yi daal nee ñoom maanaam amaguñ daal benn sentiment wala itam sentiruñu benn yoon daal fu jafe-jafe amee diggante ki nga xamante ni moom moo di Bintu Gueye ak boroom këram. Waaye itam tamit ci façon bi mu faatoo daal, boroom këram moo ko dóor pistolet mu dee, maanaam moo sox balu fetal ci moom. Ndax nag bal fetal boobu mer la moo tax mu daal di koy sox soxnaam mu faatu. Foofu tamit point d'interrogation la, ndax am na ay xibaar yu nga xamante ni bi ñu commencé génn li ñu xam ne rek moo di daal boroom këram moo jëndoon ab fetal. Ndax fetal bi am na kayit, ci yenn anam la ko jëndee ak tamit ci ban but la ko jëndee woon. Loolu tamit point d'interrogation ba tey leeragul, xam naa ne enquête bi dina ko daal di fësal. Waaye daal ak lu mënti am daal boroom këram jënd na fetal andi ci kër gi. Bintu Gueye ba 21 heures mi ngi doon waxtaan ak benn sëram bu nga xamante ni ñoom ñaar bu ñu ki lañ jot ci xibaar ñoom ñoo bokk. Kooku sax nee na Bintu Gueye jot na ko envoyé benn xaalis par benn service transfert d'argent pour mu jënd lu mu naan. Waaye daal quelques simili lañ ci teg rek xibaar bi daal di tàbbi. Ki njëkk a yëg xibaar bi nag moom moo di benn borom këru magu Bintu Gueye. Kooku la ñu woo ne ko ah ba xam yaag sa soxna yi ñaar yéen a toog, mu ne déedéet. Ñu ne ko ah Bintu Gueye kat moo faatu léegi léegi, borom këram moo ko daal di sox bal fi sole mu faatu. Am na ñenn ci ñoom noonu la ñu yégee xibaar bi. Am ci itam nag seen benn mbokk bu nga xamante ni moom biñ ko woowee au lieu ñu wax ko carrément li xew, dañ ko ne kat Bintu Gueye dafa feebar, dañ ko war a yóbbu hôpital, ambulance sax moo ko yóbbu. Te kooku wax loolu sax nee nañu magu Bintu Gueye la. Kon donc tamit peut-être yenn saa itam tamit anam bi ñuy itam nag yëglee li nga xamante ni moom moo di xibaaru ku faatu tamit dafay xaw a diis, tax kooku itam daal ñu yëgalee ko noonu la nga xamante ni moom moo di situation bi. Ba tey itam rek mbokk yi ci xibaar yi am na tamit daal li nga xamante ni nag jéey bi am na ci saa si rek moom boroom këram mel ni ku xaw a jànnaxe, mel ni daal ku xaw a itam nag daal tiit par rapport ak situation bi. Goroom maanaam papay boroom këram sax am na ñu mu woo expliquer leen la nga xamante ni nag moom daal di xew. Ba sax am na ñu ne kat moom moo woote kat ne Bintu Gueye daa feebar, dañ ko war a yóbbu hôpital ak ambulance ngir itam maanaam mën a xool ana ban situation lay alerter ña nga xamante ni ñoom ñoo di mbokki Bintu Gueye. Bintu Gueye waxoon naa leen sànq bàyyi na ab tuut tànk ci ginnaawam, muy xale bu jigéen bu nga xamante ni amagul sax at. Par la suite bi yooyu amee, boroom këru magu Bintu Gueye dem na ca kër googu ci xibaar yi waxtaan ak ñoom, ñu trouver itam nag ay point ba xale bi nga xamante ni ci xibaar yi ñu jot doom Bintu Gueye la, Jël nañ ko yóbbu ko ci ay mbokk Bintu Gueye. Loolu itam nag mu nekk daal benn point bu nga xamante ni itam nag point d'éclaircissement la. Waaye tey jii itam nag yenn saay yu mel ni bu amee piste yu bëree bëri dafa itam nag ñëw daal di taxaw ci naan est-ce que nag amul ay jafe, maanaam ay jafe-jafe yu nga xamante ni daal amoon na ci diggante Bintu Gueye ak. Kon lu ñu mën a jàpp rek moo di yenn saay mbir am automatiquement kat am daal ñu ne boroom këram dafa violent woon, wala sax itam nag yenn saay dañ daan nemmeeku ay àkk si. Waaye ci xibaar yi njot itam nag ba tey du kenn ci ay mbokku Bintu Gueye bu nga xamante ni daal mës nañu dem maanaam arranger problème wala ñu wax leen problème am na diggante ka nga xamante ni moom moo di Bintu Gueye ak boroom këram. Léegi nag ndax kon piste bi nga xamante ni moom la ñuy wax moom moo daal di am, loolu nag dañ koy bàyyee ak yoon. Waaye daal dëgg-dëgg nag li sabab faatu bi moom moo di moom boroom këram moo yoroon arme tiire ko soxnaam daal di faatu. Ndax arme boobu ni nga ko waxee moo am daf koo jënd, bu ko jëndee itam tamit ndax am nay këyit ak yeneen tamit ak kii itam nag ban fin la taxoon mu jënd arme bi, loolu lépp itam nag mbokk yi des na koy waxtaanee. Yaayu Bintu Gueye tamit nag maanaam mu nekk benn choc bu nga xamante ni daf ko am gannaaw bu mu yëgee faatu doomam, ndax Bintu Gueye itam nag ci xibaaru njot moom mooy caatu yaayam. Waaye yaayam daal au moins mbir mi daf ko affecté ak lu mënti am daal jamono bi ñu gis ñëpp nag ñoom mbirum justice la ñuy réclamer. Lan moo tax ñuy dem bay réclamer justice ci situation bi? Loolu tamit mbokk yi peut-être fii ak ay fan daañ ci xam dara. Waaye daal xibaar bi nag dëgg-dëgg nag moo di daal moom Bintu Gueye faatu na, waaye ci journée bi nga xamante ni moom la ñàkkee bakkanam daal ba ci guddi am na ay mbokkam yu nga xamante ni nee nañu waxtaan na ak ñoom. Waaye itam nag ñoom ñëpp daal du kenn ku nga xamante ni tey jii andi nga ay preuve wane ni kat seen doom jooju wala seen rakk jooju am na lu nga xamante ni kat tey jii nakar na ko ci biir xolam ba tax mu koy daal di manifester ba tey jii nii lii am daal di am. Ndax kon boroom këram dafa juum wala ndax teyu ko wala ndax daf doon manipuler armam, ndogal daal di ñëw ak lu mën ci am itam daal nag bi mbir mi amee nag moom jël nañ ko daal di koy dina placer en garde à vue. Léegi nag li des nag moo di yoon def liggéeyam, moom Bintu Gueye néewam dinañ ci amal ab autopsie ngir xool ci ban anam la faat bi demee ak tamit ban xeetu rey lañ ko reyee. Nee nañ sax ci bopp lañ ko doon arme mu faatu, mais loolu lépp nag après tey jii autopsie bi moom mooy joxe résultat final nekkat Bintu Gueye moomu nangam ak nangam ci anam bii la ko bal bi daal di duggee mu faatu. Beneen bi tamit nag moo di bu dee homicide involontaire, maanaam daal faat nit ki te tayoo ko, ndax yenn saa itam tamit nit mën na faat nit mu tey ko, loolu volontaire lay nekk. Waaye tamit nag yenn saa tamit nag maanaam mën na nekk involontaire, comme par exemple kat ci niñ ko waxee nii boroom këram doon manipuler arme daal di faat soxnaam te teyu ko. Waaye ak lu mënti am nag bakkan moom dafa foor, moo tax nag kon ñi ci war a dugal seen loxo ci ay alkaate dugal nañ ci seen loxo, tax daal ki nga xamante ni moom moo di Bintu Gueye mii boroom këram jamono bi daal mi ngi ci ay loxo yoon. Fii la mbir mi tolloogu mbokk yi, mu nekk nag daal benn xibaar bu tiis bu nga xamante ni jamono bi affecté na waa Yëmbal, ndax itam nag daanaka sax ñi ñu déglu ñëpp ñi wax ci mbir mi yëpp daanaka mooy famille Bintu Gueye bi nga xamante ni ñoom ñoo nekk ci diwaanu Yëmbal. Waaye moom Bintu Gueye Yëmbal la jóge ñëw sëy si fii ci kër Mbay Fall. Kër Mbay Fall foofu nag daal foofu la kër boroom këram nekk, kon foofu la doon sëy si. Waaye daal particularité itam nag ci information yi ñu gis yëpp daal wala yu ñu jot yëpp daanaka seen famille yi nga xamante ni ñoo nekk ci diwaanu Yëmbal ñoom ñoo ko daal di joxe. Ndax dinañ jot néewam ci altine ji daal di koy jébal boroomam, loolu lépp daal dina aju ci li nga xamante ni itam nag moom moo di résultat yi ñu nar a jot. Waaye tamit ndax boroom këram dinañ ko jàllale ci procureur am déet, yooyu yëpp nag mbokk yi dina aju ci liggéey bi nga xamante ni tey jii kat yoon bu ko defee dina xam dëgg-dëgg ak enquête yi war a am ngir ñu xam daal ba xam boroom këram liñ ko toppee jamono bii maanaam moom moo ko daal di def, ndax itam moom moo ko tey am déet mbokk yi.
Fii la xibaar yi tollagum, di leen jaajëfal bu baax a baax saa su nekk mbokk yi ci ànd bi ngeen ànd ak ñun ak seen fait divers du jour.